Ñaata laa jënd woon? Du 10. Daf ma mayoon benn, maa la may, maa la may, bañ ma may, xam nga jotuma ko, ma ñëwlu 14. GP bi la mënta fay DSL, ma fay DSL Suisse Sénégal, Sénégal Amérique, jëndi Marakis, ñu dee ñu GP ma DSL. Sol naa. Mais tey Rox dina ma tooñ, suma papa da nga ñaaw, soluloo. Man tam ma naan ko suma doom sol naa, mais defante la, mais bu civilisé, boo xam ne ëllëg su ma rombee du ma rus, man su ma ko rombee du ma rus. Mais man lu ma waaye waxal rek danaa ko tontu, parce que nattu la bu nekk ci man. Defante boo ko yëgee danaa defante, boo ko yëgul danaa def. Du ma baale saaga ndey, du ma ko baale, parce que man du ma la saaga ndey. Amuloo benn droit saaga ma ndey. Bu yeboo ñu nekkaat di waxtaan ak bu yeboo tuddee ma doom, la nga ma defoon danaa la ko def. Ñi taf suma yaay ci internet bi yépp dinaa ko defante ak ñoom. Pas daf ma naqari, wallahi naqariwu ma, mais dafa warul. Ñàkk a war googu dinaa la jàngal lessons, parce que man defuma la ko te duma la ko def. Man mën nañoo xuloo parce que bëggante wuñ bay jàppante, mais na xuloo bi yem ci ñuni neen, kilifa bokku ci. Parce que yaay Rox defuma dara, Rox moom Rox la amal problème. Man suma papa deful dara Californie, yaay Adamo defuma dara. Moo tax dinaa xuloo Californie, ngeen koy dégg, doo leen mus a gis ma saaga yaay wala papaam, parce que dama am argument. Yaay bokkul, papa bokkul, bokkul. Waxal li ngay wax rek, parce que lii du xuloo. Lii da ngay wax nit ñi tapote reetaan laa jekku neen ko, jooy naa ba wadd mu jeex. Lu sérieux loo ciy dugalee yaay ak papa. Fonk sa ndey du permettre nga saaga ndey jàmbur. Fonk sa baay du tax nga saaga baayi jàmbur. Bu dee fonk nga sa baay, doo saaga baay kenn. Donc neen di oyofal wax yi, neen ko ndànk-ndànk rek. Ñi lay seetaan sax duñu genew. Ba pare dama bëgg lenn, dama bëgg lenn. Loolu nag moom Californie laa koy wax, Adamo, Rox, Cheikh Ahmed Cissé. Léegi ku fi xulooti, bu kenn taal keneen taal. Xuloo dëgg léegi dañ war a def nga taal, ngeen bokk live bi, ku ne am 5 minutes wax, jox sa morom 5 minutes, ñu defante ko ba mu neex. Après suñ paree, fan si yéeg wax kan moo gañe xuloo bi, parce que xuloo bi entertainment la rek. Maanaam mag ñu ñàkk fayda leen rek, toog di waxtaan rek. Léegi kenn neen xuloo noonu, looloo dàq ci xuloo. Waaye kii taal, këlee taal, daf ñuy sonnal. Man léegi ku bëgg ma xulooteeg yow, ku ma ñeme man pour xuloo ak man, invité ma sa live, ma ñëw. Sooy wax ma tëj suma micro bi, su may wax nga tëj sa micro bi. Man de ku ma ñeme nii laay xuloo. Ku ko defu dootuma xuloo ak yow. Barki yonent Yàlla Muhammad, képp ku bugg a xuloo ak man, woo ma, ma fekk la sa live. Man jaru sax nga ñëw suma live, man dinaa ñëw sa bos, mais yow déglu ma rek. Ñu def ko mille minute chronométrage la tudd. Yow defal 10 minutes, man képp ku may xuloon may naa la 15 minutes prolongation. Yow del wax 15, may wax 10. Waaw, léegi man xuloo léegi noonu laa koy defee. Ba pare fan yi suma deret namm na xuloo. Man moom fu mu nekk nii, ma xool kan laay yóotu sax. Am naa nooy neex ci TikTok bi. Kan mooy suma nooy neex? Koo xam ne suma xuloo moom moo dàq àddina, moo dàq dem dem Wally Seck. Na mu xuloo ak moom. Kooku namm naa xuloo ak moom torop. Fi ma ko denc soriwut. Donc léegi daal, yéen borom TikTok yi, ku ci bëgg a xuloog man, danga may dimbale, invité ma sa live. Yow ngay wax 15 minutes, may wax 10 minutes, ñu xuloo. Man xulootuma di taal ak a fay. Loolu yëfi tapet la. Danga ma ñeme, man ngay waxal. Man moom bëgguma dem di taal ay di oo ay naar ak kanaara.
Man duma dem ci benn kanaara. Man daal, ku ma ñeme bëgg a xuloo ak man, dangay taal sa live, ma taal suma live bi, ñëw ci yow, nga ne ma mane la, nga wax ma benn, ma wax la benn. Ba pare dangay taal sa caméra jàkkaarloog man. Xam ngeen la mooy problème bi? Est-ce que xam ngeen ne nit kuy xuloo wanewut kanamam, doo xam liñ koy wax dugg na ko wala duggut ko? Man da ngay toog jàkkaarloog man nii, ma lay wax ay bal, nit ñi di xool sa kanam nu muy manièroo, dangaa mer ak meroo, ñu def ko xuloo. Ku ko mën ñëwal. Boo ma tooñee maa la tooñ, boo ma tooñul maa la tooñ. Boss lady, thank you. Loolu laa bëgg man. Ku mënta taal caméra du ma xuloo ak yow. Yow léegi taalal sa live rek, nga saaga ma ba doyal, wax ma ay bal, ma bàyyi la ci biir. Waaye nit ñi dinañ xam ne ñemewoo ma, dag ma ragal. Muy góor, muy jigéen. Non, Yeelaa xuloo moon ak moom de. Yeelaa dama ko doon éduquer. Man musuma xuloo ak Yeelaa. Kooku dama ko doon éduquer. Man dama xaj ci Yeelaa. Yéen xanaa da ngeen bëgg mbokka mi jël Yeelaa. Man daal, ku bëgg a xuloo ak man wala nga am loo may wax, ñëwal ci man, nga taal, ma taal, ma may la 15 minutes, man may ma 10 minutes rek, objectif par objectif. Ñu xuloo 2 heures de temps, bu jeexul suba gi ñu ñëwaat xuloowaat, mottaliwaat xuloo bi. Lii buñ ko defee rek xuloo jeex. Yéen a ngi may bindal Mouhamed, man dinaa ñëw ci moom. Mais moom Mouhamed, li ma ko wax dafa leer. Dama ne ko yow invité nga ma, man ma ñëw. Man su ma la invité, maye 1 million ci sa live, comme yow koo invité may ko 100 000 francs, 10 nit lay may 100 000. Maanaam bis boo ma invité, balaa nga naan salaamaaleykum, maaleykum salaam, jox ma 10 numéro yu la neex, ma dugal ci benn bu ne 100 000. Du ma mayee 100 000 francs, ma di la laaj ngay tontu. Li kay moom su ko bañee ci moom la. Dem naa live am di ma commentaire ñu mute ma. Ida, how are you, my baby? Baal ma, ma may fleur ñu bloqué ma. Man li ma war a wax ci Mouhamed, li ma war a wax ci moom, moom su bëggee ñu toog waxtaan ci live am ci heure bi ko neex moom. Maanaam du taal live, ma taal live de, bu mu ñëw ci man de, man ma dem ci moom live am, mu téye ay modérateur, ma koy laaj question par question. Lii rek laa soxla ci moom. Man ba tey maa ngi ci modérateur am yépp, kenn ku ne ma jox la 100 000 francs, comme moom soxlawul ko. Su ko mënut mu seet ñu feebar, ma yëkkati valeur 1 million faj leen ci moom darajaam moom Mohamed. Amut leneen, lii kay yomb na. Dama koy laaj rek mu tontu. Waa nit ku jub kan mooy ragal question? Man duma ko lekk, mënuma ko, moo ma mën. Man mënuma dara, den may jàpp di dóor rek. Adja Thiaré mbéjoon na ma fi Kaolack, dóor den ma ba may ñaan ndox, gis ngeen ko. Man den may dóor rek. Waaye man laaj ak tontu rek laa bëgg a séq ak moom. Laaj tontu. Lii de laa bëgg. Xam ngeen lii méttiwul. Léegi kan mooy bañ nit mu ne dafay ñëw sa live, dafay ñëw sa live, te bu ko neexee tontu, bu ko neexee bu mu tontu. Waaye man su may question laa am. Lii méttiwul. Moom daf ma invité woon, man dama koy invité. Léegi invitation bi jéggal naa ko, na ma invité waat moom mu toog place tontu, man ma toog place poser question. Yes, lii de laa bëgg.
Su fekkee nag loolu mënuma koo am, dinaa toog waxtaan, yóbbante ko suma ay question, indi ay éclaircissement. Ma xool kañ lay doon. Samedi 26 février, incha Allah. Samedi 26 février lay def benn 2 heures de temps pour Mohamed. 26 avril, baal leen ma, April 26, samedi 26 avril, incha Allah, 2025 bi. Damay juum, dégguma français. Avril lay jaawale ak février, bu leen ma topp. Su boobaa laa leen di wax. Xam ngeen man benn jikko mu ngi ci man, war ngeen ma koo xamee. Ku ma tudd tudduma la, ku amul ci man soxla amuma ci yow soxla. Lan moo nekk derrière man? Non, déglu leen ma, 19 heures heure Sénégal, samedi 26 avril 2025. Waxtaan bi ci juróomi point la. Benn, lan moo ma sawarloo ci mbiru Mohamed ba ma ciy nekk di wax, lan leen jote wala lu ma def? Parce que man ku ma tudd duma la tudd. Man soo ma tudd tudduma la, soo waxul ci man waxuma ci yow. Lan mooy problème bi ma xëy rek ne Mohamed? Xam nga loolu ba tey nit ñi xamuñ ko. Te loolu dafa am solo. Ok, beneen bi mooy ñeneent yi ci topp. Waaye balaa may commencer dinaa leen wax lan mooy problème bi, lu xew, parce que loolu dafa am solo. Man ku ma tudd tudduma la, ku duggul suma mbir dugguma ci yow. Te man nekkuma fii nii di indi ay nit di leen dugal ñuy wax de, man waxuma loolu de. Parce que c'est très simple, man mii tey, yéen ñi ma xamul ni mun naa indi kenn rek mu waxal la lu dul dëgg. Man du ma def loolu, kenn du dugg suma live. Aji, loolu boo ko bëggee xam da ngay ñëw le 26. Soo bëggee xam kañ la ma tudd ak ndax tudd na ma, da ngay ñëw le 26. Man maa am suma heure, heure bu ma neex ca laay tontu. Man commentaire yi maa ngi leen di gis. Ku bëgg a xam lan la, 26 laa koy wax. Waxuma ko tey, waxuma ko suba. Waaye le 13, ma xool le 12, le 13 moom man ak my best ñooy live ci biir néegu sëy, le 12 ba le 13 incha Allah. Le 26 Mike la wala Mama Dieye. Tudduma yaayam, tudduma papaam, ndax defuñ ma dara. Man moom duma wane photo yaayam, su ma yoon nekku ci. Yaay c'est sacré, baay c'est sacré, yooyu duy dugguma ci. Su yaayam baaxee baaxam la, su papaam baaxee baaxam la. Man awma problème papaam ak yaayam. Moom ci jëmmi boppam laa amal problème. Man ci moom laay wax. Man su may xuloog yow, boo tuddut suma yaay du ma tudd sa yaay. Soo saaga suma papa du ma saaga sa papa. Te su ma leeree ne saagakati ndey nga, boo ma saagaa du ma fay. Moo tax damay toog gis nit dugg ci live Kaliphone naan ko Cheikh Ahmed buggut la. Waa léegi ku jël suma yaay ji nekk ci àllaaxira taf ko, kooku moom bëgg na ma. Te moom yaayam dee, ma am photo yaayam, am photo baayam, mënuma koo taf, suma xol moo ma ko mayut. Yow nga dugg fekk nit ki naan ko noo kii bëggut la. Non, balaa man bëgguma ko moom, ndax bëgg na ma. Ñàkk fayda la def. Gis naa ko keroog muy wax naan moo ma ne bu ma waxati sëriñu ngaa kay daf ma naqari. Ma ne ko kii yëgul sax lu xew. Kaliphone mooy koo xam ne kum neex ñëw fo ci xelam mi dem, xaw ma xelam mi lu mu koy jëriñ. Yow yaa ngi gis nit ki jël yaramu neet nit taf, di séddale vidéo bi di ci wax, jël yaayam taf, saaga yaayam ci biir bàmmeel, nga ñëw na ko kii bëggut la. Waa léegi moom mi def loolu nag bëgg na ma moom. C'est pas normal.
Loolu c'est pas normal. Ah, bàyyi leen soo leen duggee ci live yi nit ñi rek faral borom live bi, faral ak dëgg. Da ngay far ak dëgg. Ah, maa ngi dem keroog ci live KTM la, menn benn boy kali yi, boy bu baax la moom, dama koy seetaan. Kali ma Ahmed Cissé, ma ne ko yow conversation personnelle looy demee di ko wax ci TikTok? Te dafay jaay dëggu noonu, dëgguwut de. Mu ngi am conversation personnelle yu mu dul wax ci ba àdduna tukki. Yéen xamu leen Kalifa nga suñuy doon rien que la vérité, vérité. Fii kenn waxu fi dëgg. Ci li la arrangé rek la nit ñi di wax, kenn waxu fi dëgg. Man ak moom ak ñun ñëpp waxuñ dëgg, li ñu arrangé rek la ñuy wax. Kenn waxu fi dëgg de. Mbir dina xew ba jàll ci doo ko ci dégg, te moo la gën a xam lépp. Kamu dala ko arrangé wul. Man mii même chose. Du ngeen ma mës a dégg ma wax ci mbirum Amadou Sall, Amadou Ba wala Lat Diop. Su may nit leen, buñ defee lu baax ma wax ko, buñ defee lu bon ma dëmm. Gisuma ko. Looloo fi ne. Rien que la vérité, ku ko wax ci TikTok bi da ngay fen. Kenn waxu fi dëgg. Ñun ñëpp ci dëgg bi ñu arrangé la ñuy wax, li ñu arrangé ñu noppi ci. Mbirum Mohamed bi da ngeen ci dégg Adamo te moo dàq kaa ñëpp. Fii ku ne da nga am say nit, danga leen di làq. Làq doom dóor dooma fi am. Conversation bu ñàkk fayda boobu mu doon wax ci live bi, am na yu ko gën a diis, mu ngi ci téléphone am, du ko wax parce que ay nitam leen, ay nitam leen. Ah, loolooy dëgg. Dama toog ni gis ko live bu koy wax, waaw, nee naa ko soo ma tuddee lii, soo ma tuddee, non non non, come on, demeewul noonu. Waaye yéen Ameth Ndiaye mbaamam mi dégg naa juboo neen. Ameth Ndiaye dafay jox mbaam mi lekk, ñu dem kursu, mbaam mi bañ a daw. Dégg naa coow loolu, mais faaw ñu jàpp ci diggante moom ak mbaam mi. Mbaam mi moo ko tooñ. Mais dafa am man bi ma seetaanee vidéo bi, mu naan noom mbaam mi, mu naan ko suñ yeggee kër ga doo lekk. Ma ne ki ma dendool ne vidéo bi lu ma neex la. Ma ne ko xam nga lu ma ci neex? Mu ne ma ne ko jom ji ci xale bi ba nanguwut a perte. Xale bu ndaw nga perte, am lu la naqari, waaye mu am yërmande ba gaañut mbaam mi. Maanaam nga gis maturité ci at yu ndaw yooyu noonu. Waaw, bëggut perte, ñàkk na, mu naqari ko, mu mere mbaam mi bay wax ak moom, mu lay wane kii communicant la. Te mbaam mee ko tooñ, mbaam mee ko tooñ. Mu sant Njaay. Njaay dañoo am jom. Buur Njaay, gaynde Njaay, Yàlla Njaay, Dakar Njaay, Banjul Njaay. Donc loolu man loolu bi ma ko xoolee nanditama, dafa ne non, xale bii am na jom, am na jom, parce que bëggut a luus. Gis nga ku perte di mer rek boroom jom la. Xale boobu daal yàlla na ko Yàlla màggal, suturaal ko, taxawu ko. Gis naa ci moom jom, gis naa ci moom nite. Waaw, parce que nite bi mooy mer na, mu naan ko xaaral bañ yegg kër ga, mooy mu ngi suturaal mbaam mi, du ko dóor fii, waaye bu ñu yeggee kër ga du ko jox lekk. Ci suba gi ñu laaj ko, mu ne ko jox naa ko lekk, loo ko jox? Mu ne ko dugub. Nga xool li sëñ Abdou Lahad naan mer ba pare muus ak goro ko mën. Mer na waaye muus na ba jox mbaam mi dugub. I love that about the child. Loolu lu ma neex ci xale bi la. Nandite xam nga mooy kan? Bu nit ñi gisee lii nga gis la li man nit ñaa ngi gis mbaam mi di reetaan, man gisuma mbaam mi, maa ngi gis mbaam mi ak borom mbaam mi, relation bi ci dox, nite bi ci dox. Waaw, bi mu doon concours ak ay nawle nitam mu perte, ni mu ko naqaree, jom ja. Ma ne ko yee, kii doomi Brigitte la. Waaw, ñun nante fii la ñuy xalaatee. Ñun nekkuñ ci yu nit ñi ne pour nit ñi gisee lii rek gis neen la le. Loolooy nante quoi. Te yéen maay seen sëriñ, yéen xam ngeen ne man maay seen sëriñ. Dama jooy ba wat ci mbaam meeg borom mbaam mi. Modou Lo la tudd mbaam mi, Modou Lo la tudd, Modou Lo la ko tuddee. Borom mbaam mi Ameth Ndiaye la tudd wala daf doon oo Ameth Ndiaye? Man loolu laa xamut. Borom mbaam mi Ameth Ndiaye la tudd wala borom mbaam mi moo doon woo Ameth Ndiaye? Nu mu tudd?
Nan la borom mbaam mi tudd? Ahmed Ndiaye Beydi, Beydi la tudd. Ok, oh, Beydi moom moo tudd Beydi. Waaye kim doon waaw noonu koy jaa bi ma dégluwaatee vidéo, ma ne kim doon woo xaritam bi moo tudd Ahmed Ndiaye, moom mu tudd Beydi, mbaam mi tudd Modou Lo. It's a very interesting story.